Pour donner de la tête. Mais Serigne, président Diomaye dafa xëy benn jour nommé ku ñuy wax Samba Ndiaye, ñu jël fi ay position. Mooy li ma la wax sànq ci Ousmane Sonko, booy ànd ak moom da ngay xool na ngay ànd ak moom, du ku nekk nga tëb def lu la neex. Nous sommes dans un parti structuré, am ay objectifs communs, kenn ku ci nekk am nooy taxawee. Mais Ousmane Sonko am na loo xamante ne moom moo koy porter à son niveau bu mu nekk, niveau d'information bi mu am ak stratégiquement la mu xam ci Pastef te partagé wu ko, muy jël décision di wax publiquement, ñëpp di dégg. Samba Ndiaye bi ñu ko nommé, ñun dañ see bind, man, Waly ak keneen ak keneen. Yaa ngi dégg? Ngoon gi PM wax la même chose bi mu génnee moom. Mais bëri na ñu ñuy réagir, moom moo ñuy wax ne pour defee nii, defeel nii, defeel nii directement. Amul intermédiaire, moom si boppam. Mais suy boobaa da nga koy topp moom ci li nga xamante ne moom lañu àndee, muy am lu muy gérer. Bu ñuy wax waxu sànq, wax nañu waxu justice ak ay reddition des comptes ak yooyu, dama ne kenn ku ci nekk, Bassirou Kébé boobu ngay wax noonu ba jël na fi ay position, léegi dàq nañ ko, mais parti bi moo perdre en fait. Parce que pour man war na mën a nekk foofu, jub jubal jubal di foofu, liggéey la muy liggéey, dëppook ñun stratégie bi ñu am en interne, am taxawaay bi ñu war a am. Man bu ñu ko dàqee, wax ma ay déclaration jàpp, man dama dem SNHLM seeti ko. Bassirou Kébé sama rakk la. Biir parti Pastef, jeunes yi fi nekk, kii ma ci gën a respecté man Bassirou Kébé la. Je suis allé le voir aux HLM. Bassirou Kébé ki nekk secrétaire général am sama rakk la, ñoo bokk pap. Omar Kébé dafa démissionné woon dem, Bassirou bu mu ñëwee mu wóolu ko, parce que boy bi c'est quelqu'un de voilà. Mais xam nga la laa bëgg wax, dama ne dañuy nekk ci stratégie globale. Man d'accord ma ñëpp xëy def ay attaque frontale Diomaye, mu dàq ñëpp, ñu taxaw fii Ousmane Sonko am problème ci nu muy gérer parti. Parti la ñuy gérer ay intérêt ko. Waaw, non, mais xam nga parce que la moo tax, parce que la moo tax Yàlla moo def ne tey moom mooy bind décret.
Ah, waru ci abusé wu tamit.
Non, waaw, non, xam nga waru ci abusé wu.
Bien sûr.
Non, xam nga waru ci abusé wu.
Waru ci abusé wu de.
Non, waru ci abusé ak am na droit def lu ko neex, c'est deux choses différentes. Bu nekkee dañoo dem ba constater bokkuñu ay orientation politique. Administration lañ séq, te administration bi nee la man toog naa ak moom samedi, mais waxuñu benn phrase politique. Ousmane Sonko nee la boo ko bëggee dimbali da ngay xool lu muy xalaat ak ni muy jëfee ngay jëfee, parce que bu nekkee da ngaa mer, am lu la naqari, munoo weesu Ousmane Sonko buy xeex ba jël affaire teg ko ci loxo nit. Bu nekkee da nga am lu la metti, non, dëkk bi amul justice, amul lii. Ousmane Sonko mi ngi ci plafond bi, te pourtant mi ngi garde poste premier ministre am di liggéey. La moo tax démissionné wul?
Da ngaa bëgg dëkk bi tas.
Exemple, voilà. Léegi nag gis nga responsabilité bu nekk ci bañ système bi gën a dugg yàq dëkk bi. Parce que moo xeex pendant 10 ans.
Oui.
Moo tax muy muñ lu ko neex ak lu ko naqari.
Ousmane Sonko mooy bouclier.
Léegi nag ñun ñi nga xamante ne dañ koo xam, jege ko, di déggante ak moom, xam si li muy réfléchir, te muy wax ak ñun directement aussi. Ni mu taxawee noonu la ñuy taxawee ci mbir mi.
Kon
Moo tax bu question de ay Bassirou sunu kii la, war nañ jël ay position, non, du loolu. Bassirou xam nañu, président Bassirou Diomaye moom ci boppam xam nañu, PM Ousmane Sonko xam nañu. Ce qu'on gère, c'est une stratégie globale boo xamante ne xam nga lan la, comme bañ nekkee jamono Yewwi Askan Bi, joxe mairie yi, joxe député yi, xam nga pour lan? Pour jëli présidence bi. Parce que ña nga jox joxaat leen, dañuy ñëw ak yow nga agressé dem jëli. Ñun 2029 la ñuy liggéey. Man sama premier poste, dama ne dañu war a entamer préparer Ousmane Sonko candidature am en 2029. Te mi ngi jaaree ci élection locale 2027 yi. Te ñun DG yi, PCA yi ak base bi ñoo ko war a liggéey. Loolu kay dafa leer, loolu kay amul xalaat.
Non, li nga wax nag leer na. Par contre ñeneen dañu gis ne tànk yi nga xam ne Bassirou Diomaye moom la jógee, ku moytuwul da ngeen jàkkaarloog moom 2029.
Waaw, mais xam nga jàkkaarloo, loolu laay expliqué nii. Ñun dafa am fu ñu jaar. Xam ki ragalul jàkkaarloog Macky Sall te moo gënoon sadik 100 000 yoon doon rey.
Oui.
Doo ragal a jàkkaarloo keneen. Moom la président Ousmane Sonko di wax ne machine u parti bi xajul ci benn nit, Rawatina nit boo xamante ne day réclamer wu moom ci parti bi la bokk.
Xajul ci kenn.
Ñun bu ñuy liggéey, man mi waxuma sax ay élection 2000, man su may liggéeyee man en politique, man seul, amul koo xamante ne fii en politique su ma jàkkaarloo yow naa fa nekk di am sikki saak. Amul, amul Sénégal ba mu daj. Ñun si ginnaaw Ousmane Sonko la ñu mën topp, mënuñ topp si ginnaaw kenn. Barke Alxuraani Karim, lu ñuy ndaw ndaw nii, c'est-à-dire que xajuñu si ginnaaw gars yi. Man Ousmane Sonko moom mu nekk sama chef en politique. Barke Alxuraani Karim, man fii Sénégal du fi topp kenn. Su ma bàyyoon sama mouvement lay créé wala sama benn association dem liggéey. Du ma topp ci ginnaaw kenn Sénégal en politique, personne. Gars yi fi nekk di wax ne yore seen mouvement di wax, mais dàqul ñu wax, gënuñu jàng, ëpp ñu fulla, gënuñu dëggu, pare ñeme, gënuñu ñeme lu metti. Mais comme ni ma la ko waxee, c'est important Ñi yore responsabilité ñëpp ak ñi ko yorewul, ki nga xamante ne ànd ak moom en politique, jéemal xam fu muy teg tànkam nga ko fay teg. Démb wax na ko, wax na lu bëri loo xamante ne fi mu woon ji nga fan la débat yi, il faut ngeen def si benn tri sélectif. Li fi am importance sax, yéen a ko jox importance. Yow nay waxee coalition te yow nga dem élection, bàyyi fi coalition bi dem élection. Xam nga la moo nekkoon sama challenge ma nekk directeur de campagne? Naka laay def ba Ousmane Sonko bi ma àndal nii du def résultat bu gën a néew résultat bu président Bassirou Diomaye defoon élection présidentielle?
Waaw.
Te defuñu ko. Am na loo xamante ne teg nañ ko en stratégie, dafay audience yoo xamante ne ay 2 heures, 3 heures du matin la. Photo yi maa ko yore ba photo yi musul génn Sénégal, mu sama téléphone ba léegi. Loo xalaat teg nañ ko pour am suñu ay objectif te amoon nañ ko. Est-ce que tu comprends? Donc ça veut dire que nit ki, il faut se donner les moyens de sa politique tant qu'on est dans la légalité. Ousmane Sonko, on veut en faire un président en 2029, te ñun loolu mooy suñu liggéey sur le plan politique. Yaa ngi dégg? Man fi ma soxlaa mooy Nemmeeku Tour.
Waaw.
Sama stratégie ak ki ma ci àndal Jamila ak ñeneen ñi ma ci war a liggéey yëpp. May profité di wax patriote yëpp, ñu mel ni Ngone ak Salma ak tout le monde, Serigne ak toi Ousmane. Li ñuy soxla ci relais sur le plan médiatique, ci portage médiatique bi, ñëpp ci war a jàpp. Parce que Ousmane Sonko mbir la boo xamante ne ak le projet Pastef, yaakaar naa dañ ñëw ba jamono yi Yàlla am lu ñu woon. Lii relance kese la war a nekk, warul nekk luy tax suñu xol yi dagg ba duñu mën a ci dem ak yooyu. Non, découragement warul am.
Jàngat ngeen ciy jëlee pour avancer.
Jàngat Non, parce que Yàlla daf ñuy nattu pour ñu gën a dolli effort yi, gi xam ne affaire yi ñu ngi ci kanam.
Oui.
Te lii passage bi, mais est-ce que lii dina amati à partir de 2029? Du ma sati am, parce que choix yi dañ koy gën a xool, stratégie yi dañ koy gën a xool. Ousmane Sonko la moo Ousmane Sonko Guddi gi, gis guddi gi ñu toogee nii, guddi gi ñu toogee nii, gis guddi gi ñu toogee nekk ci nekk, ñu toog ba saaga di xool benn ordinateur foofu, mu ne Falilou gagné nañ 2024, gagné nañ.
Choix yi ci ñuy teg.
Yaa ngi dégg? Toog tuuti, dugg néegam diir, génnaat ne président Macky Sall woo na Bassirou Diomaye Faye, gagné nañ. Yaa ngi dégg? Ma ne ko léegi lu ñuy def, dañuy génn manifester wala affaire yu mel noonu? Tax mu laaj ko parce que la veille dafa ne woon suba nañ teel a takk affaire yi, Macky Sall balaa ñoo génn résultat yi nañu manifester wax ne ñoo gagné, parce que sinon mooy loolu. Mu ne ma non, nañ bàyyi président Diomaye génn parce que moom moo gagné. Lii Sonko ni muy réfléchir ak xolam fu mu toll. Mu ne ma léegi yow bàyyil ba suba ay côté midi nga ñëw fi ñu dem seeti ko. Guddi gi après ñoom Mara Niass ak ñoom Cheikh kii Bara Ndiaye ñëw fa si guddi ak yooyu, ñu ak la ñu gisante ak Sonko yooyu dem. Suba sa midi ma ñëw si kër gi taseeg soxna Khady Kébé. Mu ne xanaa sa waa ji ngay seet si? Mu ne ko waaw. Mu ne ma sa waay dafa doon liggéey ba 7 heures du matin jour boo gagné élection. Ousmane Sonko niveau boobu la nekk si projet bi. Moo tax ñu bëri ñuy wax xamuñu ko ak degré bu d'implication bu mu am. Moo tax may wax ni fan yii j'ai écrit un post ne leader booy ànd ak moom da nga koy bëgg, c'est vrai, mais da ngay gën a ut pour xam moom nu muy fonctionner ak nu muy xalaatee pour gën ko mën a accompagner. Ousmane Sonko looloo soxla. Parce que jaaxel nekkul foofu, c'est-à-dire que képp ku jug ne sama dëkk laa bëgg, yow nga nekk xale sax mag nga. Moo tax may wax ni fi ñu nekk nii dañ gën a itteewoo xam moom fu muy kii wax jaratu ko lay feeñ feeñ na le 8, 2 jours avant le 8 boobu dañuy gisee maak Ousmane Sonko 2 jours avant. Mu ne ma sa message sànq gis naa ko, tontu ma la parce que xam naa ni ay sentiment nga may wax te pourtant le 8 la mu war a def da nga koy def. Est-ce que tu comprends?
Boobu loo ko wax?
Ne ko bul wax.
Non, ne ko la nga tey mu ne ma non, am nañu nekk ci organisation bi yooyu. Ma ne ko non, du organisation kese. Organisation pratique benn la, dafa am format, dafa am contenu, dafa am ay définition, objectif spécifique pour affaire bi gën a truc. Mais moom il avait tout prévu te alhamdulilah ba mu waxee pare aussi la ñu bëggoon mu feeñ aussi feeñ na. Maintenant, est-ce que ñun dañu war a ñëw sëgg? Non, coalition bi la moo tax muy exister? Non, coalition bi ñoo ko fi njëkk a bàyyi dem élection sans moom, la moo tax mu ñuy gêner? Loolu mooy problème bi en fait. Ousmane, baax na wala?
Ah waaw.
Baax na waaye
Ndax 90 % yi di ngeen ko réussir? Non, moom génn na fa 90 % ci local yi ñu jëm.
90 %
Ak aussi li mu wax ci choix yi ñu ñuy teg, ah niñ koy organiser. Du ñàkk ci base yi bëri ay.
Waaw, local non local yi Ay xam nga local yi dañuy jéem a choisir par consensus. Mooy waxtaan, gis ni diw war na mën a dem, ñu bàyyi ko mu dem. Ñu jàppale ko.
Yomb de.
Ñu jàppale ko. Bu lu mënul nekk aussi dañuy def primaire. Yaa ngi dégg? Man j'avais eu l'avantage Kaolack bañ defee primaire en 2022 biir Pastef, man maa gagné woon primaire yi. Biir Yewwi Askan Wi lañ choisir woon Maodo Lo bu pur, ñu jàppale ko, baatal ko campagne. Yaa ngi dégg? Bu nekkee si configuration bi lañ war a demaat, dañ ciy dem, mais loolu yëpp luy gën a dooleel